Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Aywa sëñ Malick, bëgg nañ nga ñëwal nu ci gerte. Gerte moom ñu ci bari en général dañ koy faral di def caaf, wala ñu koy baxal, wala ñu koy faral di saaf ci noonu saa ñu xolli ko. Ñenn ñi di ko def dëwlin, ñenn ñi di ko def tege-dege. Jamono jii nag jamonoy deqi gerte la, jamonoy deqi lañ toll ak ay naaf ak ay tar. Waaw, mbàcc mi moom ñëwagut. Ñëwal nu ci gerte, njariñ yi ci nekk.
Waaw Arona, gerte de jamono jii moom am na solo lool, surtout jamono jii ndax mi ngi door a ñor. Daa bokk ci yi nga xamante ne bii baax na ci ki am suukar. Waaye boo nag maa ngi dem ca xob ya. Xob yi xam nga baax na ci suukar.
Xobi gerte.
Xobi gerte. Ngooñ moomu laa tudd.
Ngooñum gerte.
Waaw, ngooñum gerte baax.
Ngooñum gerte sëñ bi ma defee ne loolu fas yi doo
Fas yi rek ay xar yi. Baax na ci nit, nit ki def ko war a xooj ci ndox mu tàng di ko naan. Lu baax la ci doomu aadama, ma wax la ko tey.
Baax na ci ñi amee suukar.
Ñi amee suukar jabet, lu baax la ci ñoom laa wax, nañ ko mos rek. Day wàcce suukar, day gën a suukar.
Jëmmi ngooñ mi la ñuy jël wala dañuy witt xob yi?
Xob bi, xob yu vert yooyu nañ ci wut rek as comp, ñu def ko comme ni ñuy def naana.
Bu booleeg sax ataaya wala dara.
Waaw, mën nañ ko boole ñu xool loolu. Ku mos rek di nga xam, ku mos dana la neexal. Bi ci topp mooy gerte gu bees gii tamit lu baax la ci maye deret. Gis nga anémie bu metti bii, gerte gu bees gii boo ci amee lu toll si kaas bu mag, baxal ko ci 1 litre ndox ba mu yàbbi ba yëbbu, nga jël ko di ko naan trois fois ci jour bi. Na ko nit ñi mos, maanaam ku manqué deret lu ci baax la. Waaye waaw, waaye noonu la baaxee ci ngóor. Bu waa dañ koy defas lem. Ndox mi laa waxuma gerte gi de. Xam nga man maa ngi ci ndox mi. Bu ko baxalee ba segg ko, na jël ndox mi di ko suukaree lem trois fois par jour, nga xool. Boo ñëwee ci gerte gi ne jëmmi gerte gu tooy gi, nit ki nga xamante bi dañoo am jafe-jafe walax njaan, jamono jii la gën a yombe. Mooy walax njaan mooy lii tax nit ki am doom. Na ci lekk gannaaw tàkkusaan, na ci lekk gannaaw tàkkusaan. Waxuma gerte gi saaf de, gerte gu tooy gi nga xamante bi dañ koo buddi ci àll ba, gerte googu na ciy lekk ginnaaw tàkkusaan, na mos xool. Loolu baax na ci ñi am jafe-jafe walax njaan. Lu am solo la ci jamono ji période bi, ndax fi mu toll nii meññet googu nit ñi dañ ko war a xam. Gi ñor daar daar ak toog lu yàgg bu yemuñu atte, ndax lee da nga fay fekk mu fees dell dell ak ay ferñeentam déplacé guñ demuñ fenn. Kon ñiy traité wu doom nañ ci boole loolu ak seen traitement, xool ba xam nu ñuy def. Noonu la baaxee tam ci jigéen. Ndax jigéen ñi xam dañoo wow, te jigéen ji wow baaxut. Waaw.
Ne ngang ngangaara rek.
Wow baaxut, waaw.
Jigéen bu wow.
Déet, kooku na koy jëfandikoo lu bari moom tam. Moom bu baax mën naa boole saaf bi di ko lekk, mën naa boole gerte gi, jëmmi gerte gi di ko lekk. Gis nga gerte.
Amina de centre de santé.
Gis na gerte am Arona. Waaw, gis nga gerte, maanaam bu ko nit ñi xaman mes sinuwaay yi ko xam, xam na ne gerte kenn du ko caaxaane. Moo tax diw gi ku leen ko ñàngaloo day indi li lànk leen. Waaw, diw segalu gerte. Xam nga dégg nga ci li ma ci dégg.
Ay wax yuñ ci wax la.
Waaw, yooyu xam nga ne sëñ bi yooyu mooy lan? Lu ko gën ci diw dafa am. Waaw, diw googu lu baax la ci yaram. Waaw, gis na koy tocc ma ko sax. Ah waaw, déedéet.
Ngay bàyyi ba tëdd kon.
La neexee mën ngaa bàyyi ba tëdd. Waaw, déedéet.
Wax dëgg yàlla.
Ah waaye loolu yàgg sox soxna la, waaye lu baax laa wax. Man waxuma da nga tëdd ak moom waaye doo tëdd ak, waaye man baaxaay laay wax, ci baaxaay laay wax.
Ngoro ji tocc mi kooku dama fa ñu dàq.
Ah waaye baax.
Dina baax ci yoon waaye dina
Waaye baax daal def na ko baax.
Su ko defee kon gerte yaatu na lool ci njariñ. Xott yi sax das koy baxal di ko segg di ko naan ba tey. Xotti gerte laa wax ba tey, waxuma ca ngooñ ma, xotti yi. Li ko ëmb jeex na. Moom tamit noonu la baaxee ci suukar. Waaw, noonu la baaxee ci graisse. Baxal di naan dafa baax, day faj. Noonu la baaxee itam ci hémorroïde. Xott yi noonu la baaxee ci ballonnement de ventre, day génne ngelawul biir.
Biir boo tolloo foo xam ne fu mu toll di xur xur.
Ok, boo koy naan muy génne ngelawul biir. Te xott yi laa wax, te xott yi fi mu ne nii boo xoolee jur gi ñoo ko daan lekk wala ñu sànni ko. Kon ñun lu ñu am, est-ce que xam nañ ko? Waaw, ndax ñun gerte amut mbalit. Boo jëlee maanaam ngooñ ma, nga jël xott ya, nga jël kemb gi, lu ci nekk rek njariñ la.
Waaw, caaf liñ koy def moom am nañ.
Am na njariñ kay, ndax kaaf yi dafa fees dell ak vitamine. Yow gisoo fi kilifa yi chaque takkusaan ñu koy boxam di lekk, da ngaa yaakaar ne loolu pour hasard la.
Koor gi bu ñëwee, damay gis koor en général bu ñëwee, kilifa yi di ko teg ci seen kii yi di ko ndogo.
Xam nga fi mu doon gerte tey jii, boo lekkan sa tàndarma, war a naan sa café, lii indiwaat sa làmmiñ, guu làmmiñ woowu la koy indiwaat gerte la. Te ni bu koor jotee nii, xam nga boo dogee tàndarma, xam nga suukar si day nëbbu café gi. Boo bëggee nëbb boobee dañ jëlal caaf.
Ok.
Waaw, boo ko lekkee rek guu boobee nga amante tàndarma sàng ko, da koy indiwaat.
Ku amul kii tamit pour envie pour naan tamit, dafa mel ni caaf li dina bokk ci liy tax nga naan, parce que damay gis en général bu dee jamonoy seddaay booy lekk maafe da lay naan.
Xam nga caaf day yee si dit. Caaf daa bokk ci li naan la nii pëkk pëkk Arouna jógal, caaf da koy def. Waaw, maanaam caaf dafay am dafay dafa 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 am ferñeent yu am solo ci biir. Ni mu ñàkkee fayda ci bët, noonu la amee fayda ci biir. Caaf dafa baax ci deret, baax ci bët, baax ci yax, baax ci biir, day tax doo seere ba tey moom caaf. Waaw, te it mën na laa dimbali ci ab xiif. Waaw, parce que lekk gu bari amul njariñ. Li am solo mooy li ngay lekk na fees dell ak vitamines yi. Vitamines yi lañ soxla.
Ci côté thérapie, côté mystique.
Bu dee côté mystique bi, xotti jëmmi dottu gerte rek galaaj la ci kër. Galaaj la, waaw, dottu. Dottu nag xanaa nit ñi xam nañ ko, dottu gerte. Xam naa dañ la ko laaj tey ba nga sonn de.
Ku ci ñëw man da ngay fay. Ku ma laaj dottu gerte.
Waaw, dottu gerte baax na ci poos, baax na ci galaaj la daal. Ndax xam nga gerte rab ñemu ko. Bis des booy jëlee gerte, maa ngi joxe secret nag de. Boo jëlee gerte gii dëbb ko ak laaj weer ba mu xaw a wow, nga di ko suuroo, day raxas yaram ci àndandoo ci toj ak njabar. Gerte ak doomu laaj. Kam ci misaal nga am kaasu bu mag ci gerte mooy kemb, jël doomu laaj bi nga xamante bi booy xool juróomi doom la ba fukk ak nangam wala juróom-ñaar, nga booleen dëbb ba mu mokk, nga weer ba mu wow, ngay comp di ci suuru ko mos war naa neexle. Xam-xam piire ngoog. Waaw, xam-xam piire ngoog, ku ko mos di nga ko gis, def gis la. Waaw, kon gerte am na mystique. Des na ci def sarax. Waaw, ndax fi mu toll nii tamit waaye am na loo xam ne mënu su ko wax. Aha, am na kay, waaw.
Kenn du la mën a wor.
Waaw.
Loo bëgg mu feeñ ak yooyu.
Kon xanaa déedéet, boobu moom day xaw a ëpp, moom nañu ko jégal. Waaye gerte daal nañ bàyyi xel ne daal gerte dëgg moom bari na lu mën, bari na lu mën. Waaw, am na solo lool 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 sax, lool sax ci yaram. Waaw.
Kon ni gerte ngoog am na solo ci yaram. Ki leen di toppatool yaram yi fii nag, Alaaji Daam, dañuy bàyyi mu ñëw présenté wu, wax leen programme bi fii, jox leen numéro cabinet bi.
Man la Dame Fall, nekk fii cabinet El Hadj Malick Guèye, cabinet Matlaboul Chifa, fi ñuy fajee nerf sciatique ak hernie discale. Ñu ngi fii ci Madiana 5, ginnaaw kër sëñ Sidi Muxtaar. Numéro téléphone bi mooy 77 669 71 20, 77 669 71 20 ak 76 905 31 31, 76 905 31 31. Waaw, ku fi ñëw dinañ la dalal, toppatoo la, Képp ku am nerf sciatique wala hernie discale wala hémorroïde bu la jaaxal, boo ñëwee fii rek, bu soobee Yàlla nañ la toppatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.